Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyoo ci barab bu tedd bi di jumaay Tuuba, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci ñaari xew-xew yi nga xam ne benn bi weesu nañ ko, bi ci des ñi ngi nii dëgmal ko. Bi ñu weesu mooy bis bi ñu doon santale Cheikhul Khadim boroomam, muy màggalug Tuuba. Ñu ciy ndokkeel mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, rawatina ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikhul Khadim, di ñaan suñu boroom mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Di ci ndokkeel al alamul islaami ñëpp, ndax bis la boo xam ne julliti àddina bi yëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan mbooleem luñ ci def ci santale Serigne Touba boromam, suñu borom nangu ko te mu doon mbégum Serigne bi. Waaye itam di leen ndokkeel itam ci weeru màgg wi ñu tàbbi, muy shahru rabiul awal, di weeru gàmmu, di weer woo xam ne bokk na ci weer yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci at mi, ndax ci la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Di weer woo xam ne weeru jullit ñi la. Kon ñi ngi ciy ndokkeel mbooleem jullit ñi, di ci ndokkeel itam mbooleem murit yi, ndax amuñu lu ëpp weer woowu, ndax kii suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikhul Khadim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom la doon roy, moom la dëgmaloon, moom la tegoon bët. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ci ñaari xew-xew yooyu. Ba tax na sax loolu moo waral jataayub tey bii ngir waajal xew-xew bu màgg boobu di guddi ganek àddina ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñu amal jataay bii tey fii ci jumaay Tuuba ngir waxtaane lu ci jëm. Di ci dalal yi ak ay boroomi xam-xam, ay kilifa yoo xam ne seeni yëngutu ak seeni gëstu jëm na ci fànn googu, jëm na ci diine lislaam, waaye jëm na ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Di ci njëkk a dalal rek, di ci nuyu Serigne Mame Balla Mbacke Makhtar, moom di boroom xam-xam, di gëstukat, di ko xam ne toolub xam-xam bii mi ngi ci bay waaru am solo. Yaakaar naa jëratul sax présenté, ndax ñëpp xam nañ ko ci tool bi, ci ay yëngutoom lu jëm ci wàllu xam-xam, lu jëm ci wàllu gëstu ci mbindum sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi. Kon ñu jox ko rek mu nuyoo. Sëriñ Mame Balla, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Bokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkeel ci leen balaq, di am mbégte lool ci teew ci jotaay bi, ànd ko kilifa yu tedd yi, ni ko sëñ Ablaye waxee léegi, ñu di ko delloo nuyoo yi, di ko yóbbante nuyu ci mbokk yëpp rek, waa mbooloo mi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, nga xam ni ñoom ñi ngi taxaw taxawaay bu am solo lool ci liggéeylu sëriñ bi ci fànn yëpp. Ñu leen ci ndokkeel ñoom bu baax, dem mbégte ci fas yéene leen jotaay bi rek, ñu noonu mu ko waxee, fas yéene jéem a waxtaan ci waajtaayu bisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy ñëw, muy gàmmu, ci ñaan sama borom def na ci tawféex ba lu ñu fax rek muy lu am njëriñ.
Jërëjëf sëñ Mame Balla ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne yëkkati nga ko jëme ko ci mbokk yi ñuy seetaan. Waaye itam ñi ngi feggoo ak koo xam ne moom itam li ma waxoon ci sëñ Mame Balla Mbacke Mokhtar moom laay wax ci moom. Borom xam-xam la, gëstukat la, ku mën a tasaare njàngaleem Cheikhul Khadim la, muy sëriñ Abdul Ahad Bousso moom sëriñ Thierno Bousso moom sëriñ Afiye Bousso. Sëriñ Abdul Ahad, ñi ngi lay nuyu, nga bàyyi ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Aouzu billahi min alsheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp, di leen ndokkeel ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu mbokk yi ñu seqal jataay bi, di sëriñ Mame Balla Mbacké mi nga xam ne teew na fi, di borom xam-xam, di gëstukat. Ab sëriñ Ablaye, di leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte it ci bokk ak yéen jataay bi, rawatina tamit modéré gi nga xam ne yaa ngi koy modéré, dana gën a taaral jataay bi, muy lu am solo. Ñu ngi nuyu it bokki téléspectateurs yëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno ci kaddu yu am solo yooyu, nuyoo bu am solo bi nga jëmee ci téléspectateurs yi. Xam nga ne nag jataay bi suñu boolee ñaari borom xam-xam yii, am na lu muy wundu. Li muy wundu mooy sëriñ Mame Balla Mbacké mais di membre ci daairatu Rawdu Rayaahin, di kuréel gu mag goog nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci wàllu xam-xam ci dëkk bi. Ñu di ko taxawee taxawin wu rafet, macha allah. Nga xam ne kuréel googu ba mu sosoo ba léegi bari na lu yokk ci tasaare njàngaleem Serigne Touba, ci seeni loxo la jaar. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax, moom mu teew ci seen tur. Waaye Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mi itam nag doon ku jiite commission culturelle ci daayira Muxaddamatul Xidma bii nekk ci jumaay Touba, moom itam mu teewal fi daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñaari jëmm yooyu am na lu muy firndeel. Li muy firndeel mooy barab bii di jumaay Touba, sëriñ bi joxe fi ndigal ñu fiy dundal guddi gàmmu, ci loxol ñaari kuréel yooyu la ko teg. Ba loolu moo sabab ñoom seen ñaari jëmm yi teew fi tey ngir waxtaanee gàmm googu ak lu ci aju. Kon sëriñ Abdou Lahad Bousso, danga may may rek ma tàmbalee ak sëriñ Mame Balla Mbacké Mokhtar waxtaan wi. Sëriñ Mame Balla, niñ ko waxee ci njëlbeen gi, ñu ngi ci dëgmal guddi gàmm, di guddi gi nga xam ne ci la suñu sang ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, di guddi goo xam ne guddi mbégte la ci mbooleem al ummatul islamiya. Ngir nag waxtaane ko dana laaj ñu tàmbalee ci solo si nga xam ne gàmmu am na ko. Solo si nga xamante ni gàmmu am na ko, laaj na ñu xam ko ak lu tax ñu di ko ñu war koo dundal. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Lan mooy solo si nga xam ne gàmmu am na ko ak lu waral ñun jullit ñi ñu war koo dundal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina?
Jërëjëf sëriñ Ablaye, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Dafay mel ni gàmm nag solo moom lu feeñ la ci diine. Pour ñu xam ne solo fes na mooy dañuy xam lan mooy gàmm d'abord, lan mooy gàmm. Luy gàmm? Gàmm mooy fàttaliku juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindéef, kooku nga xam ni moo sauvé l'humanité, moo xetti li nit ñi. Bis bi mu gënewul àdduna la mag ñi jël di ko fàttaliku, bu ñëwee ñu ci nafar dundam gu sell googee, dundam googu nga xam ni nafar ga dafa nekk lu war, lu jaadu. Kon buñ bëgg na taxrib gàmm, dañ naa gàmm mooy di fàttaliku juddu Yonent bi, waaye di ci waxtaane ak dundam, taarixam, ay jaar-jaaram ak siiraam, di waxtaane askanam wu teddoo nga xam ni donte askan sax moom nit du ko fàggul boppam, waaye des na ko, manees na ko fàggul nit, kon manees na ko waxtaane. Waaye di waxtaane itam bindam bu laab, jëmmam ju laab ju taaru jooju leen te jëmm sax nit mënu ko wutal boppam, waaye itam nit mën na ko toppatoo, mën na ko may saytu. Waaye di waxtaan itam jikkoom yooyu nga xam ni daanaka nag moo nu booleeg moom, ndax dañ ko caa war a roy. Kon gàmm mooy di waxtaane dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay ibadaatam, ay muamalaatam, ak i njàngaleem ak léppam. Su ko defee loolu nag solo si muy am si yëm laay day feeñ. Bu ñu xamee lan muy gàmm, dañu xam solo si. Bu ñu xamee ni gàmm mooy waxtaane dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jawaani bi yëpp, solo sa day daal di feeñ. La ca jiitu mooy daanu dimbali ngir ñu mën koo roy, ndax dañ ko war a roy. Koo war a roy nag ci sa lépp, da nga war a xam léppam. Kon gàmm benn la ci occasion yi nga xam ni dañ ciy profité jullit yi di fàttaliku dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom dañ ko war di fàttaliku bis bu ne, ni ko Sëñ Tuubaa waxee moom ba mu bis yëpp gàmm la, bis yëpp, ndax ci digganteem ak boroom, digganteem ak boppam, Digganteem ak jullit yi mu àndaloon, digganteem ak njabootam, digganteem ak sax ñi ko gëmul, ba ci digganteem ak bàyyi may ak mbindee fi sama borom yëpp, alaaxa bu am bu ne ci digganteem ak Yàlla mbindee fi sama borom, ñun loolu lañ ko war a xam. Ndax nam ci doon jëflante ñun noonu la ñu war a jëflante ñun. Ni mu doon defee jëflante ak boromam, ñun noonu la ñu war a jëf suñu borom. Ni mu doon jëflante ak boppam, ñun noonu la ñu war a jëflante suñu bopp. Ni mu doon jëflante ak ñi ko gëm topp ko, muy saxaaba yi di jullit yi, noonu la ñu war a jëflante ak ñoom. Ni mu doon jëflante yéefar yi, noonu la ñu war a jëflante ak yéefar. Ba ci bindee fi bàyyi ma yi ak ñi mu doon jëflante ak ñoom, ñun noonu la ñu war a jëflante. Kon xam dundam gi du doy doon lu mënta ñàkk ñun. Loolu nag gàmm occasion la boo xam ne daf nuy dimbali ci ngir ñu mën a xam, buñ mënta xam lépp tam ñu xam ca lu bare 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 loo xam ni dañu mën dimbali. Kon bi njëkk a feeñ ci solos gàmm wala njariñam wala meññitam, bokk na ca dañuy dimbali ci ñu gën a xam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Te xam nga daa mënta ñàkk nag ci ñun, ndax moom lañ war a wol ci suñuy yëngu ak suñuy dal ak suñu lépp. Bokk na ca itam yi tax ñuy gàmmu te mu am te mu jox ko solo, di bokk ci meññat mi wala liñ ci jariñoo, fàttaliku ngëneelam yi moom sallallahu alayhi wa sallam ak darajaam yi ak tedd ngaam yi, day jëmbat ak cofeel di ko suuxat ci xolu jullit. Ku déglu ñu xamal la Sayyidina Muhammad mooy kan, jikkoom, melokaanam, jëflanteem ak ci lépp, daf lay dimbali nga gën koo sopp. Bu fekkee amoon dara ca cofeelam, dana ko jëmbat sab xol, bu fekkee amoon nga sax dana ko suuxat. Te nag cofeel googee nag dafay loo xam daf ñuy dimbali itam ci ñu topp gi ñu ko topp, ndax moom li ñu bokk ak seex moom mooy weesu topp, dañ ko topp. Cofeel gi nag day tax dañuy dimbali ñu gën ko mën a topp, ngir ñu mën ko jox xaqam dëgg ci topp gi. Cofeel gi waaw, li ñu wax alxalaaqatu bayna al mahabbati wa taa alaaqa tardiya la, maanaam lu cofeel gën a dolli ko rek, topp gi gën a dolli ko. Kon luñ ko gën a bëgg daf ñuy gën a dimbali ñu gën ko mën a topp ci topp sunnaam sa dëgg-dëgg topp. Moo tax nga gis ma maanaam ba ci suñu dunde aada yi sax rek, boo xoolee nit ñi kenn ku ne la nga la ñor yitteel la, daanaka fa ci sa bëgg toll rek fa la sa yittey toll. Boo gisee gone yi itam di jël gaal yi dem Europe, da nga gis koo xam ne ci teg ba kanam. Man nit ñi li ñu sàkku ci àdduna rek, kenn ku ne am na lu ma la jaral. Loolu mooy bëgg ga ñu bëgg loola moo leen di yóbbe ci ku ne am lu mu la jaral. Kon ginnaaw ñun li sàkk tax Yàlla sàkk ñu jaamu ko, loolee moom moo ko jàngale, ci moom lañ ko war a royee ci lépp, ndax loolu mooy li mënta ñàkk sunu dund. Kon moom lu ñu ko gën a bëgg du doy, ndax moo ñuy dimbali ñu gën koo mën a topp, gën koo mën a roy, gën a mën a jeexit xeñtu ay jeexitam. Te loolu itam mooy li suñu borom sant, ndax Yàlla nee na topp leen Yàlla, topp yonent bi, atii'u llaaha wa atii'u rasul. Waxaat nag ko topp Yàlla topp nga ko, man yuti'i rasul faqad ataa Allah. Kon day mel ne topp Yàlla moom mënta am topp yonent bi amul. Ginnaaw topp Yàlla moom mënta am topp yonent bi amul nag, ku topp Yàlla topp nga koy topp yonent bi topp nga Yàlla. Day mel ne topp Yàlla maanaam xam yonent bi di ko topp ak bëgg ko dañuy dimbali ñu gën ko mën a topp. Loolu day nekk loo xam ne day nekk ci suñu waajaata. Kon ni topp Yàlla, ni topp yonent bi waree, noonu la bëgg ko waree. Gàmm na dafa bokk ci yi tax ñu bëgg yonent bi, ndax ci la ñuy waxtaane ay jaar-jaam, ay jeexitam ak jikkoom ci melokaan yoo xam ni am na ci yoo xam ne bu ñu ko wax sax da nga def utopie la, da nga def lu mënta ne, te lu réel lu nekkoon la, moom noonu la ko doon dundee malgré jafe-jafe yi mu doon dund yëpp. Bokk na ci ñoo xam tam, xam nga topp Yàlla mooy topp yonent bi, maanaam Yàlla ci boppam daf ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ngeen su suñ qul in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni, su ngeen bëggee Yàlla neen bu ñu bëggee nañ la topp, bu ñu leen toppee lu ci jur Yàlla bëgg leen. Li ñu war fii daa bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Maanaam Yàlla pour mu sopp jaam bi mi ngi ko teg ci mu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay maanaam topp gi dafay lu mënta ñàkk ñun, suñ lépp da cee ne. La tax ñu gën ko mën a topp dëgg-dëgg mooy tax ñu bëgg ko. La tax ñu bëgg ko dëgg-dëgg nag mooy ñu di ko waxtaane, ñuy xam jikkoom yu tedd yooyee. Kon ndax sopp Yàlla ci lépp ne, maanaam li Yàlla ne bu ngeen ma soppee topp yonent bi danaa leen sopp man, maanaam sopp Yàlla ci lépp ne, maanaam Yàlla su la bëggee moom Maanaam sa maanaam texeek ak fajug aajoog lépp ci loolu la ne. Ndax am na xadis xudsi bi wax ni jaam bi du dañ di ma jaamu di ma gën a jege ci yi ma farataal yi ma sunaal ci moom ba bëgg ko. Su ma ko bëggee nag waaye doon lépp. Kun sàmm la si esmo bi. Li muy dégg man rek lay dégg, ci man lay dégg, lu muy dégg ci man la jaar dégg ko. Maay gisam bi muy gisee, lu muy gis ci man lay jaar. Maay loxoom bi muy jëfandikoo, maay tànkam bi muy doxe. Maanaam nga xam ni boo dee jaamu Yàlla di jaamu ba àgg ci Yàlla bëgg la, moom mooy doon sa lépp, moo lay féete fépp. Looy jàpp da nga ko jàpp ngir Yàlla, looy bàyyi jàng nga xam sa dara dootu leen, sa lépp ixtisaab lay doon, sa lépp ixtisaab lay doon. Mu ne soo eggee foofu lu muy jëflante moom, su ma laajee ma jox ko. In sa'alanii la u'tiyanna, lu ma laaj rek ma laaj koy jox. Wa iza staghfara la aghfiranna la, saa yu ma jégaloo ma jégal ko. Wa iza sta'aadani a'adtu, nee na kooka day egg ci su ma laajee ma jox ko, su ma jégaloo ma jéggal, su musuloo ma musal ko. Loolu nag daraja bu du ko weesu, maanaam teraanga mënta weesu loolu. Te loolu ñu ngi ko amee ci Yàlla sopp la. Yàlla sopp la yaa ngi koy amee ci ba nga ko soppee nga topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Topp Rasulullah sallam nag lay tax mu neex dëgg, mu jàpp dëgg, mu seel dëgg, mooy nga bëgg ko. Bëgg nag lay tax moom ñu di ko waxtaane. Moo tax aarifuuna billaahi saalikuuna ñoom seen diine moom li ñuy wax diinul mahabba la ñuy wax, diinu kenn ki daa diinu bi diinul mahabba. Te loolu defe naa suñu wax na ci lu bare bare loo xam ne xam naa dañ jëf insha Allah.
Waaw, bala ñoo ñëw ci loolu sax, moo fi nga toll dafa am solo, ndax wax nga ne gàmmu mooy fàttaliku juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtaane ko dana waral ñu sopp ko, te bu ñu ko soppee moo ñuy jural ñu topp ko. Wa in tuti'uhu tahtadu. Kon dafa mel ne samara li ñu war a jële ci gàmm mooy soppeeku, topp yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, melokaan yi nga xamante ni moom lañ ñu jàngaloon ci gàmmu. Bu ñu jógee ci gàmmu dañoo war a soppeeku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon, wala déet?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Waaw, day mel ni loolu moo doon li ndax Yàlla jaamu Yàlla yi mu tëral yëpp dafa am lu tax. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum Tattaqun.
tattaqun.
Wa tazawwadu fa inna zaadi taqwa. Maanaam jaamu Yàlla yi, inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Maanaam jaamu Yàlla dëgg-dëgg li muy jariñ moom mooy ñu jube ci, ñu baaxee ci, ñu defaroo ci. Gàmmu it wax dëgg Yàlla bi ko mag ñi tëral loolu moo tax na jóg. La taxoon mag ñi di ko woote tey da ci doon, da ci nekkoon na ci, wala mi ngi ci nekk ba sax mi ngi ci, waaw, mi ngi ci. Ñu di ci defaroo, di fa jële ji ay bind, di déglu dundu yonent bi nga xam ne yonent bi nii la laa biire woon. Xoola lii xew tey ci jamono, ci defante ak ñàkkante yi, ci lu kenn xamul. Nga xam ne maanaam yow da ngay def nit dara ba noppi ngeen toog nangami at nga réccu la nga ko defan yow, bu ko effacé waat. Gis nañ fii kilifa dal ci kaw kilifa wala nit dal ci kaw nit, ñu jëflante nga gis ka amoon doole doon néewal doole wëlbati ko mel ni kuy jéem a réparé waat loolu. Te loolu bu ñu jàngoon jikko yi sox daanaka bu ñu egg foofu. Nit ñëw na di tibb mbalit wala ay sobe di ko tuur ci yoonam, mu di ko teggi, moom ay fan gisatu ñu tuur foofa, mu laaj waa ana soxna si daa tuur fii mbalit, ana ki daa tuur fi mbalit bi, ñu ne ko kooku de daa mel yaram daa libbat. Mu dem fa seeti ko.
Macha Allah.
Kooku daa tuub ni ki yonent Yàlla. Maanaam fi ne lim tuubal ci jikko, tuubalu ko ci jaasi wala ci forcé. Man ne jikko jaa rafetoon ba maanaam ku ko xam na nga ko sopp. Boo ko fréquenté da nga xam ni kii nit ku baax a ngi, nit ki maanaam la ne woon ci moom ci lewet, ci njéggal, maanaam ci woyof, ci baax mbaax, maanaam mbaax nga mooy eggoon foo xam ni mbaax googu ku nekk ci yow, ku nekk ku la noosoo rek bëgg la.
Ku ko xam da nga ko Xataa mushrikuun yi nga xam ne sax ay noonam lañu woon, nanguloon nañ ko loolu ci jikko yu rafet.
Ndax njéggal gaag bari njëriñ gaag sutura ga, maanaam da ngay nekk ak moom mu gis sa awra, yow yaa ngi saa yu yaa ngi lu ñu ta awra bëgg ko feeñal. Moom sa awra ne fang mu di ko nëbb.
Mu la koy nëbbal.
Da nga xam ne kii man doomu aadama njariñ rek la bëgg. Nit njariñ dong la bëgg fi mu ne. Fu ñu mën di jëm seen njariñ dong la ñuy wër. Fu ñu gis lu baax lu neex ci ñoom ñu innahu li hubbil xayr la shadid. Saa yoo amee xayru rek moom dañ lay fréquenté. Boo gisee Sëñ Tuubaa la tax ni meloon nga xam ne ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax ne fu mu musaane day mel yoonu marché bu demoon ci digg gott ba fu mu ne day mel yoon ba nga xam ne seel yi day seel yoon la ñëpp jëm fa.
Sële bi yoon lay doon.
Njariñ lu bari la ak mbaax ga nga xam ne dafa landi gone ga, jigéen ja, mag ma, ndaw ma, ndaw xarit ba, noon ba, soppe ba, mën a ñëpp a fekk seen compte ci moom, ñëpp a fekk seen njariñ ci moom, te daanaka du amul du lor. Kon Seydina Muhammad loolu la doon jàngale. Loolu nag wax dëgg Yàlla bu ñu ko waxtaanee ba noppi itam li ci am solo mooy ñu di ko roy nag.
Ñu di ko roy.
Dëgg Yàlla war nañ koo roy bu baax nag fii nu toll, surtout ñun jullit yi nga xam ne daa am ñuñ ko séqal te xëy na ñoom amuñu loolu nu am nun, nu mën leen a nu war leen ci jàppale, baaxee leen ci. Kon nañ jiitu su bopp ci gàmmu loolu di meññan mi, te mooy meññan mu xam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgg ko nañu fexe ba di ko jeexital. Bépp jullit boo xam ne gàmmu ji nga wala nga gàmmu wala nga teewee ko wala ak fu mën doon ba gàmmu jeex te yëgoo ni gën ngaa xam yonent bi, yëgoo ni gën nga koo sopp, xoolaatal sa gàmmu.
Yëgoo ne soppiku nga.
Ah, ndax boo gënee xam gën koo sopp, faaw ak sopp xam ci yow.
Mu soppi ko.
Waaw, ndax ak laabiir ak lewet ak woyof ak bari njariñ, man day bari yu ne ci yow, maanaam jikko yi faaw nga jël ca dara. Jikkoom yu bari yooyu kuñ ko waxtaanee jàngal la ko ba nga xam ni ci lii la nekkoon moo ko may lii mu am, te li mu am ba ni mu ko amee bëggee nga ko am, ni mu ko amee nga ko bëggee, maanaam ni mu ko bëggee, maanaam amee nga ko bëgg amee, war naa sopp ci yow dara.
Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu koy portreel ñu ko ci juddu wala ci askan, waaye la innaka la ala wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, wa in kunta fazzan xalisal xalbi lan faddu min xawlik.
Lan fa dama xam
Jikko yu rafet yooyu la ñu portreel ci moom, bëggoon ñu roy ko ci moom.
loolu rek. Waaw, ci anam yëpp nag boo xoolee digganteem ak soxnaam, diggante bil mu'minina raufun rahim, harisun aleykum bil mu'minina raufun rahim. Man dafa amoon yërmande ci njaboot gi, yërmande maanaam kilifa li gën ci moom mu yërëm njabootam. Njaboot gi soo leen yërëmee ba ñu yëg ni yërëm nga leen, di toggoo lu metti ngir ñoom pour nga jubbante leen, day am kersa. Waaw, man a sa kilifa bu la rusee di la toggool yenn yi, da ngay dem ba da nga am kersa sax di jëf yenn yi yow itam. Waaw, te loolu doon nañu ko jeexite ci moom ak ci xeetu jikko yëpp nag, maanaam xeetu jikko yëpp boo xool rek day mel ni alxuraan li ñu wax naa gàmm li Sëñ Tuubaa naa fa kayfa tamdahu xalqun wa xaaliqu ajramte daa loo fi ma kam soori. Nee nag kenn mënu koo tagg tawu sax, ndax yow mi ko bind di ko tagg, Yàlla ma ko bind tagg na ko, te fa mu ko taggee mooy fa gën a kawe, ndax mooy alxuraan ci alxuraan.
Suñu borom moo ko far tàgg ba noppi, mooy fa gën a kawe. Foofu sax laa bëggoon ñu ñëw fii tuuti bala maa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Bousso. Tudd nga ko léegi, mooy sëriñ bi nag moom ñëpp xam nañ ne ku fonkoon weeru gàmm la, ku fonkoon gàmm la, yemalewu ko ak dara. Loolu itam bëgg nañ nga ñëwal ñu ci tuuti bala ñoo ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Sëriñ bi nu mu fonke woon gàmm ak ban yitte la ko joxoon?
Waaw, xam nga sëriñ moom bëgg bëgg yoon sax daf cee doxoon. Liñ naa lu mag bëgg dof ca. Am na nettali bu ñuy nettali, daa dégg ñu ko nettali naa daa am bis am mel ni daa am lu mu santaane daal, waaye ñam ko doon wax daa mel ni kiiwuñ ko, ndax xëy na kakk leen ko wax wala fam nem la leen ko waxee tax ñu am jëmmi jamono mu laaj lu mel noona, waaye ñu ne ci Yàlla mel ni daal xam naa taxutuñu kii ko. Mu mënees gu leen nax ci man ba tey, mënees gu leen nax ci man ba tey, man de soolee ko ma ñu tax ma nangu.
Parce que
Moo ngi ne xisa boobu ñu daa nettali bu njëkk bi ñu ko dañ ko dégg ñu naan am na waa ju daa jaay resto, damay jaay resool, mu ne woo leen ko mu ñëw, lu muy jaay ñu resool, mu jënd ko.
ngir tur wi.
Waaw, maanaam dafa eggoon ci bëgg Rasulullah salaam ba xam ne man waaw maanaam daa nañ ko laaj naari gànnaar yii ngay jox sal, waaye moom xeesal yoon njañ rek ni shérif la du lijjanti.
Xarixtu fi baxri mahabbati nabi. Macha allah.
Waaw, man du lijjanti, maanaam boo nee sëtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek moom maanaam yonent bi la bëgg bëgg goo xam ne moom dafa nangoon ñu nax ko ci. Bëggam googee nag moo ko yóbboon ci moom dundam gépp. Boo xoolee ci xasida yi daanaka ni mu feese lépp gàmm la. Salaatu sitta mat sitta tati bata maat saay julli ci moom ak di ko tagg moo doon ab liggéeyam. Boo demee weer wi mu judd, maanaam rabiix lim ci tënk ci xasida kenn xamantul, maanaam yowmul mawlidi lim ci tënk, maanaam lu laal ci yonent bi sallam aw turam, ay turam sax laay wax, ak lu jigee rek jël na jumla yooyu tëgg ci ay xasida yu baree bari yoo xam ne lu rafet, lu baax, lu ne askan na ko yonent bi sallam, lu ne doon na ko ci moom, lu ne doon na ko ci moom. Kon kooku mën dama ñu foog gàmm. Boo xoolee gàmm it ni boo demee ci jës bi nga xam ne moom sëñ Blaat ñoom jàng ci bis bi nga xam ne moom defe naa sëñ Blaat dina ñëw ci wàllu jës. Boo xoolee dama cay waxe Dangay gis ni daanaka naka la ñu war a gàmmoo, naka la ñu gàmmoo, naka la ñu gàmmoo. Mawliduhu muazzam, dafa wax gàmm mawliduhu muazzam mubarakul muhtaram ta'zimuhu yanatimu. Nee na juddoom googee lu ñu màggal la, lu barkeel, lu ñu warmaal la. Maanaam melokaan lu wax mooy loolu. Lépp loo xam ne lu màgg la, am barke, ñu di ko warmaal, maanaam loolu moom mooy lu wax. Ndax borom sootaan la boo gisee ñu naa xëy na gàmmu lu tax ñu di ko def ak ay maanaam Yàlla ci boppam dafa wut ay jëmm warmaal leen, yonent yi wala yi ak ñeneen, wut ay barab warmaal leen, nga gis Màkka, Medina, yeneen barab, wut ay jamono warmaal leen. Boo xoolee yooyu muy warmaal nag da ak xew-xeloon waaw, buy màggal bisu xiit yi da ngay gis ni jaam Yàlla gu mag moo ci jeex. Kon guddi gi nga xam ne ci la ngën ji mbindeef juddoo, kooku ëpp lu ko war moom. Te mu ne wa man yu'azzim hurumaati llaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi, maanaam dafa fees ak xorma. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni bis boobu ci war yi ñu warmaal la bokk, lu màgg la, lu barkeel, lu ñu warmaal la, egg yi nag ta'zimuhu yanxatim. Maanaam dafa àgg sax nag màggal ko daa war nag, daa war nga xam ne kon moom wax na màggal mooy maanaam gàmmu dayo bi. Waxit ku ko màggal lam lay jural fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fakka sahin sahida falaa yuhaasabu xada. Man maanaam kama fay noo kama xadan yam maanaam yem ca teg yoo xam ne leen lu ci nekk rek maanaam Waaw, Waaw, boo dee moom ñoo xam si moom daam yooyu rek lam cay teg rek maanaam loolu benn bi doyoon na.
Lu ci nekk rek jaroon na. ñu dundal guddal. Benn bi rek doyoon na.
Benn doyoon màggal. Nga xam ne maanaam noonu maanaam boo xoolee seetantal dëgg de ni mu ko biir day xam ne kii lu ko ñor, lu mu xam ne Waaye soo xoolee defin itam fukkul man an faxe fii moo def sax nga xam lañ ca war def.
lu ko ñor la, waaw.
Nee na bis bu màgg la, ku ko màggal am nangam, ni ku koy màggal nag Waaw, li nga ci def maanaam na nga ci def léegi lii, na nga bernde, na nga togg ñam, na nga jàng, na nga def nii.
lii nga ciy jël.
Nga xam ne maanaam boo xoolee ci fi ne ñetti bi rek tënk na ci gàmm solo màggaay geeg day jamono ji, day bis ni mu toll. Waaye wax na ci itam maanaam ku ko def la mu la jural. Waaye wax na itam na nag lañ ko def, yan ca def.
Lañ ci war a def.
Maanaam fukkul mën an faxe fii mawlidil Mustafa maa lan baxee di saraf. Nga xam ne alal moom mooy lépp. Bernde ak kon Sëñ Tuubaa gàmm moom defe naa lu xam la, lu mu joxoon solo, lu mu joxoon yitte la, loo xam ne moom defe naa sëñ Abdoulaye daan ci ndax moom moo ko daa defal boppam. Ñu ko si moom moo ko daa defal boppam, moo ko daa defal boppam. Nee na màggal la sant, màggam moo ko daa defal boppam. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Jërëjëf. Foofu la ñuy tàbbee sax ñëw ci sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Sëñ Abdou Lahad, dégg nga exposé bi nga xam ne sëriñ Mame Balla Mbacké Makhtar wax def na ko ci gàmm, lan mooy gàmm, solo si mu am ak lu wax lu waral ñu war koo def, ñu war koo dundal guddi googu, waaye nag yitte ji ko sëriñ bi joxoon ak ni mu ko fonke woon. Loolu sax moo ñuy may nag ñu tàbbi ci nag laaj ba xam sëriñ bi nag dëgg-dëgg nii mu fonke gàmm ak li mu ci santaane ak li mu wax ne nañ ko ni defee ak buñ ko defee lañ cee jëlee. Moom nu mu ko daan defee nag, Cheikh Abdoulaye.
Jërëjëf sëñ Ablaye, macha Allah, ci laaj bi am na solo lool. Jërëjëf sëñ Mame Balla ci xam-xam bi ak laytaay gu leer gi ak njariñ lu bari liñ ciy jëlee. Sëñ Mame Balla wax na ko léegi, maanaam ni mu waxee màggaayu gàmmu ak mbaaxam ak njariñ li mu amal jullit bi, nga xam ne lépp ci ñun lay dellu, ak jikko yi ñu mën a jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën ko cee roye, waaye digal ndigle li ko sëriñ bi digle ñun taalibe yi ak def gi mu ko daa def. Loolu dafa doon loo xam ne yooyu yëpp yi ci daje tax na képp kuy jullit wala ngay ab soppeem wala nga di taalibeem war a fonk gàmm, war koo màggal. Ni nga ko waxee, dafa tënk niñ koy defee, leeral ko ba noppi it wax njariñ li nga xam ne ku koy def moom la ciy am, ba noppi it jàngale niñ koy defee. Xam nga yooyu yëpp dafa doon lu daje, ndax su fekkee dafa wax léegi ihyaau mawlidil basir yaxmil hiyaala wa duyuur fihi sifaun li sudur. Xam nga loolu lu ama am solo la, maanaa dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, njariñ lim am ci population bi ak ci xeet bi, ak waaye ni muy def ni muy def xolub doomu aadama bi. Te mbir yi kat lépp mi ngi ci xol, maanaam xol yi suñ laabee set rek lépp mën a jag. Loolu tax na moom sëriñ bi gàmmu, sëñ Mame Balla dafa wax bayit bu am solo léegi nii, taxsimuhu yanatimu ala sawi taxaddumi. Dem maa ngi barki dem sëñ Mbàkke Abdourahmane di ci leeral ci ne loolu soo ko déggee sëñ bi wax ko, am na ñu koy firee ne ñi jiitu daanañ ko màggal, waaye Mu ne dafay war ci ñi nga xam ne dañoo jiite.
Jiite mbooloo.
Dañoo jiite mbooloo. Kon loolu dafay firndeel ne kon ay maamam ak ay bokkam daanañ dundal gàmmu moom laata muy ñëw. Kon am na fu mu ko royee. Wax nañ ne maam Asawaalo Mbakke daana gàmmu gàmmu yu rëy di ko dundal ci barab yi mu daa nekk, niki noonu ay waajuram. Waaye bi nga xamee ne nag dem na ba sëñ Maam Mor Anta Sali jógee fi, xam nga gàmm yooyu kon moom daana ci bokk. Waaye bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali jógee rek nga xam ne ci la gën a moom boppam. Am na bayit wu mu wax ne dundal na guddi gàmm, nga xam ne duñ jàpp ne fa ca la ko tàmbalee. Waaye dafa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi waxaadali fawxal muna fi talsasi.
Kon daal ahyaytu mawlidan nabi min asasin jooju du asasin ji la sëriñ bi njëkk a gàmm, waaye daf ne dundal naa ci gàmmu ci nekk ala sawi taxaddumi. Waaye lu ko jiitu doon na ànd ak ay baayam ak ay maamam di dundal gàmmu gi wala.
Waaw, loolu laa jubloo wax, maanaam loolu te ay asas yi xam nga 1301 ci hijriya. Boo ko dee xool dana doon ay 1882 83. Waaw, kon loolu date buy yàgg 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 la, te mënuñoo garanté la ci la tàmbali gàmm. Te loolu boobu daanaka yoonu murid day doog a sosu. Kon musu ko bàyyi. Sëriñ bi tamit fonkoon na gàmmu fonk koo xam ne sax daana ko taalifal ay xasida yu bees, ndax fi ne bi mu sañcee Mbàkke, sañc Daaru Salaam, juróom-ñaari ati Tuubaa yëpp am na ci xasida yi ngay gis muy xasida yi gàmmu nga xam ne mag ñi daanañ ko
yow ma mawlidi haza yu bari
yu yëpp nga xam ne bu gàmmu ñëwee daanaka daf koy wutal xasida yu bees yu ñu gàmmoo. Daanaka lu mel ne ay raaya ak ay Amat Suleymaan ak ay Xattaab ak yooyu yëpp daanaka xasida yi gàmm la woon yoo xam daanaka ci bisu gàmmu la ko doon taalif, ñu ko daa mag ñi daa ko jàng. Ci biir loolu tamit gis nañ ne sëriñ bi gàmm yim daa dundale boppam moom dafa am aw yoon woo xam ne ni la ko daa jaarale. Loolu tamit dafa am solo mat a taxaw, ndax sëriñ bi jagle gi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko yonente bi may ci boppam muy xaadimu rasul. Man li ma gëm mooy, su may wax nag man en tant que tal, li ma gëm mooy dama kenn mënu koo gën a xam wan yoon la ñuy màggale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi di ci bég. Man loolu la gëm, mooy sëriñ bi moom ku ko gën a xam ni ñuy dàkke mbégum yonente bi moom jàpp naa ne amul. Loolu moo tax su fekkee ne moom wane ne melokaan wii nga xam ne noonu la ñuy gàmmoo en tant que talibé, ñun damay jàpp ne noona la te noonu lañ ko war a defee.
Te noona gën.
Te noona jàpp naa ne mooy gën moom. Mooy li ma gëm man. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahiin, barab bii ñu nekk nga xam ne fi la xolu taalibe yi nekk, muy jumaa ji ak Touba, te sëriñ bi dundal fi guddi gàmm ba tey. Kon jaadu na ñu gëstu ni ko sëriñ bi daa defee, ñu di ko defee noonu ci barab bi, ngir fépp fu ak Touba nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bëri na ay Touba. Parce que dem rek waa Madrid doon nañ téléphone fii di gëstu ni ñuy gàmmoo bañ yónnee leen ko. Loolu kon dafa jaadu kon ñu di ko ni ñu koy jëmmale it su gàmmu jubee nii nga def sëñ Ablaye, dafay am solo tamit ñu fàttali ni ko sëriñ bi daa defee. Sëriñ bi gëstu nañ ci ne dundal na guddi gàmm goo xam ne ci Ceyeen, ci gëstu bi ñu doon gëstu, ki ko fekkee di sëriñ Modou Khari Bousso moom sëriñ Massamba Fati moom sëriñ Bousso be, wax na ne ànd na ak waajuram dem Ceyeen Jolof fekke gàmm goo xam ne sëriñ bi def na ko ci ati Ceyeen yi. Te booba xam nga ne Ceyeen ni mu demee woon. Loolu histoire nettali na ni mu demee woon, waaye tamit ni ko tubaab yi daa gàllankoore ñu fa dem, waaye ni mujjee fees dell te kenn mënu ci dara ngir tërbiye goo xam ne daana ko fa def. Nee na gàmm gi nettali ne sëriñ bi def na ko fa dal, moom fekk na ne sëriñ bi woona mbooloo mi soññ leen ngir ñu màggal guddi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne dañ koo laaj léegi nan la ko doon defee, mu ne bi mu ñëwee liñ njëkk a gis ne def na ko dal mooy 12 kaamil jàngalu na ko. Jàngalu na ko. Mu daal ne li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi li muy def ci gàmmu lépp daf koo méngale ak 12 rabiul awal. Maanaam xam nga gàmmu mi ngi am ci fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru rabiul awal. Kon li tax mu jàngalu 12 kaamil am na lu tax. Biñ noppee tamit nee na sëriñ bi teg na ñetti kuréel, indi tamit ñoo xam ne ñooy jàng xasida gi ñuy wax barsan jiyu. Xasida gu barkeel la goo xam ne sagam sëriñ bi daana ko jàng rek dañuy jàpp ne xasida googu moom.
Barsan jiyu.
Waaw.
Xasida la goo xam ne dafay wone jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laata ak ganek àddinaam ba ni mu fi jógee.
Waaw, maanaam day nettalu histoire yonent bi. Xam nga suñu Maam Balla wax na léegi ne gàmmu mooy nettali histoire yonent bi ngir ñu roy ak fàttaliku ko, ndax bis bi mu ganee àddina la.
Nettali histoire yonent
Barsan nag dafa doon ci xasida yi nga xam ne yu barkeel la, yu am leer la, moo tax xam naa sëriñ bi daa ko boole ci yim daa jàng. Kon daana jël ñoo xam ne ñooy dëbbe barsan ji, mu am aw yoon tamit wu mu ko daa defee, boo xam ne dañuy jàng buntu barsan ji yu tàmbali ko. Suñ ko tàmbalee mu am ñetti kuréel yuñ teg, kuréelu jës bu ak mooy bu ak muxaddimaat. Su ko defee buñ tàmbalee jàng buntu barsan ji yu benn bunt, kuréelu jës bu jël jàng 12 bayit, mooy bu jël jàng 12 bayit, muxaddimaat jël jàng 12 bayit. Waaye nag ñu di ko defee ci daaj yi nga xam ne mooy daaji cosaan yi. Loolu tamit dafa mat a am solo ci ñi nga xam ne ñooy roy gàmmu fii.
Waaye sëñ bi 12 yooyu nga wax it am na solo de.
Waaw, day dellusiwaat, waaw, day dellusiwaat ci li ma la wax.
Ndax day dellusiwaat ci fukkeelu guddi ak ñaar, fukki kaam ak ñaar ya.
Waaw,
Waaye ñetti xasida yi nga wax itam, muy jës boog mu mawaay boog muqaddamaat yëpp, bu ci nekk 12.
waaw, bu ci nekk dama ngay dàkk guddi ga ba léegi.
Dafa dëppoo ak fukkeelu guddi ak ñaar.
Waaw, même barsan ji bi sax su ñëwee ba agsi ci bunt bi fi mu taxaw muy atrillahuma xabrawul karim bi harfin sasid min salaatin wa taslim, 12 lañ koy wax.
Fukki yoon ak ñaar lañ koy wax.
Daal di waxaat allahuma salli wa sallim wa barik alayhi 10 yoon ak ñaar.
Fukki yoon ak ñaar, macha allah.
Nga xam ne loolu lu yéeme la, loo xam ne maanaa lu ñu yéemee moom kenn xam kenn mënu ko takk. Léegi nag ci biir loolu da ngay gis ne kon jàng daaji barsan ji moom yi ko mag ñi daa jàng, da ngay gis ñu buñ jàngee rajas lay doon, waaye da ngay gis bu ñëwee ci atrillahuma qabrawul karim bi arfin sasin min salatin wa taslim, da ngay gis ne daaj bii ñi koy daajee ci jumaa ji, daaj boobu la ko mag ñi daa daaj, nga xam ne sëñ bi daaj boobu la daa déglu, muy lu am solo. Bu dee jës bu tamit daaju sëñ Masamba bu cosaan bi tamit ñi koy jàng moom la ñu war a daaj, maanaam buñ bëggee roy sëriñ bi duñ ko soppi, ndax daaj yi bëri na.
Duñ ko soppi dara.
Muy alhamdulillah xaqil mubin man kawnu li yabin halal kitabil mustabin ma jami iniyami. Daaj boobu moom lañu war a daaje jës bu jàng ci 12 bayit.
Daaju kër sëñ Masamba
Ñu ñëw ci mooy bu moom it daaj bu diib bi mooy daaj bi nga xam ne moom lañ ko war a daaj ginnaaw boo ci accès, muy bismil ilahi yanmulu ay bila manai walantihay. Bu dee mooy bu daaj boobu mooy bi nga xam ne sëriñ bi daana ko daajlu ci guddi gàmm.
moom la sëriñ bi
Nga ñëw ci muxaddimaat moom it nga xam ne moom it 12 bayit la, muy way naka laa xuluqin azimin gi. Daanaka bunt bu ci nekk sax moom dafa tënk boppam, ndax tey fi ne barsan boo xoolee bunt yi muxaddimaat lay tollool, ndax jës bu ak mooy bu ak mooy bu muxaddimaat moo leen ëpp.
moo leen ëpp. Waaw,
Nga xam ne tey soo jeexalee barsan rek, soo jeexalee muxaddimaat dana fekk jës bu mooy bu jeex nañ.
muqaddimaat rek basan day jeex.
Nga xam ne lay kon ku koy natt ci barsan bi nga mën a yor nattale ko ak muxaddimaat.
Muqaddimatul
Muxaddimaat tamit dangay gis ne sëriñ bi daaj bi mu ci daa daaj lu mooy kon xëy na daaj boobu damay jàpp ne dafa gën a neex yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax xam naa mu ko daa daaj lu ci guddi gàmm.
sallallahu alayhi macha allah,
Muy wasixtu bi rabbil har sisil juudi wal hafi mal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Daaj boobu la ci daaj ci muxaddimaat, moom it ñu jàng ci 12 bayit.
macha allah, macha
Moo am tamit ay sew-sew yi ci am ci buñ ñëwee nag ba agsi ci, gis nga fi ne li ci yéeme sëñ Ablaye mooy gis nga bunt yi ngay jàng ci barsan, soo ñëwee ba agsi ci fi mu tollool ci jës bu dañuy niroo, dañuy tolloo.
allah.
Gis nga bu agsee fa bi nga xam ne tey nag bu waxee leeru yonente bi waajtaay wax ko ba noppi ba ñëw nag fi yonente bi di feeñee jamono, muy bunt bu yéeme bu daw yaram. Nga xam ne yonente bi nag mi ngi ñëw di gane si àddina, sëriñ bi dafa santaane nag bu ñu agsee foofu na ñépp jóg.
Moo waral taxawaay boobu.
Moo waral taxawaay bi ngay gis noonu. Muy assalaamu alayka yaa xayra xalqillah, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo mépp aw.
Macha allah.
Muy tolluwaay boo xam ne sëñ bi lu ko gën a yéeme ci dundal ruuman gisuma ko.
Doy na waar.
Foofu sëriñ bi dafay santaane ñu jóg màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jóg taxaw ca kaw teeru kuy gane àddina.
Ngir teeru kii gane àddina.
Ndax foofu borom barsan da koy bàkk ci yu bëri. Asalaamu alayka ya nabiyallah, asalaamu alayka ya xayra xalqillah, asalaamu alayka ya safi al umma. Yu mel noonu lu gudd lay doon loo xam ne daf koy def. Ñu taxaw, mbooloo mépp taxaw di wax sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex, ñu doog a toog. Gis nga buñ noppee bu waa jës bu daajee, laylatu mawlidi nabi lañu
Est-ce que loolu lay tollal?
Lay tollal.
Macha Allah.
Waaw, laylatu mawlidi nabi lay tollal, laylatu maxwi riya bi, laylatu maxwi taxabi wa toxri si taxasumi. Nga xam ne moom it mi ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi feeñ di wax guddi gi li ci am. Da ngay gis ne tamit su demee ba ci mooy bu foofu lay toll, ndax mooy bu xam nga sëriñ bi du tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Da koy junj, yemi junj day niroog melokaan yooyu.
da koy junj rek. Bu dee bisa sana.
waaw, voilà, Voilà, bu dee muxaddimaat tamit nga xam ne jikko yi la ciy gën a wax dafay méngoo ak loolu. Boo demee ba ci xarbaax yi tamit ci barsan day tolloog fi muy waxee xarbaax yi ci jës bu nga xam ne loolu kon barkeelu xasiday sëriñ bi ak barsan bi mu tànn dafay ràbbaloo di kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñetti melo yu bokkut. Loolu nag sëriñ bi moom moo xam lim ci jublu. Kon ku bëgg a roy gàmm gi ñu gàmmoo fii te mooy ni sëriñ bi doon gàmmoo, melokaan wii ma wax lay doon, waaye nag mu ànd ak yii. Yii mënu cee ñàkk, ndax sëriñ boobu sëriñ Modou Khary dafa nettali ne ci biir njàng mi sëriñ bi ci boppam gis na ne dem na day daal di dem di jël ay mbandi sikki, mbandum sikki mu mag, di ñëw di ko sotti ñuy jàng.
Sikki mooy parfum la boo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko, daan ko jëfandikoo lu bari pour ñi ko xamul.
Bu doon léegi mën nga ne mooy parfum marque yi gën a seer. Maanaam Parfum yi classe yi gën a seer, ndax sëñ bi it moom lim daa jëfandikoo wala mu di ko jox boromam wala mu ne ko li gën lay doon ci lépp.
gën a seer, parfum de classe yi gën a seer.
Waaw, li gën lay doon. Yooyu daana ko indi di ko sotti ñuy jàng, ci taxaw di ko sottil boppam moom ci boppam de, di leen ko sotti. Di dem tamit di indi ay bernde, ay ataaya, ay meew, ay café ak ay gâteau, di ko jox ñiy jàng.
Faman taaman hayya liman lahu xat qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati
ahlil himami. Mu ne nettali na am na benn yoon boo xam ne gis na ko moom sëriñ bi mu jël ak sendal dem ci fuur bi, duy ko ba mu fees, di ko gàddul boppam, di ko cakk-cakkee, maanaam nanguwul kenn sax def tànk neen boole ci.
Allahu akbar.
Nee na ñëw di ko xëpp ñuy jàng, ànd ak aal ju bat ju rëy rëy rëy. Moom nee na sax parfum yi ñu ko doon sotti, gis na ne mbub mi soloon booba ci toogoon bokk ci ñuy jàng dem na ba gaalam xar, ba mbubb mi maanaam saa su ko génnee ci gaalam mbubb ba muy xar xeetu parfum bi dañu.
Est-ce que
Kon lii ma wax tamit day ànd ci biir gàmmu gi, maanaam noonu la ko sëriñ bi daa bokk na ci tamit li lu ama am njariñ loo xam ne sëriñ bi daana ko def, sëñ Ablaye, ci gàmmu. Muy gàmmu njariñ yi dafa bëri, sëñ Mame Balla wax na ko léegi. Gis nga ni muy fule ku am alal, ku ca def sa alal, kullu man anfaqi mawladil musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar. Xool loolu sëñ bi.
Nga xam ne ki ci def dërëmam.
Waaw.
Mook saxaaba ya doon xare Badar ñoo tolloo daraja, ñoo tolloo dayoo.
Sëñ bi gàmm bëri na doole de.
Doy na waar.
Sëñ bi tamit dadaa jël ndox ñu teg ko ci biir kuréel bi ñu jànge, maanaam ci biir Ci digg kuréel bi ñuy jàng.
Ci digg kuréel.
Suñ noppee ñoom ñëpp ñu digal leen ñu tifli ca ndox ma. Sëñ Tuubaa ku daa def de. Daan ne nag wa in xalaa maa in quri mawlidi xayril basari fa surbu bil mutahari yakufu kaydal marxami yunawirul xalba sharaab min salikal maa bil mujaab wal xalba yuxyi duna aab waxan saqa in yaxtami. Sëñ bi xoolal loolu. Ndeke tey sëñ bi nit ki
Te kon ndox mi ñuy jëfandikoo lu ñu royee ci sëriñ bi la.
Sëñ Tuubaa moo ko daa def. Waaye xoolal njariñ yi mu wax ci ndox ma ku ko jëfandikoo, maanaa suñ jëlee ndox taaj ki ci digg fi ñuy gàmm, bu ñu noppee ñu def ci. Nee na maanaa képp ku naan ndox mooma sab xol yu nawirul xalba saraab wal xalba yuxyi Waaw, jeex na.
Day dund te dootu faatu.
Waaye nag wa an saqa in yaxtami nag, Maanaa dalay aar ci texee di, ci ragg ak texee deg lépp.
Waaw. ci ragg, ci
Maanaa tey kon dafay mel ne kon nit ki nga xam ne am na aajo wala mu amuk wéradi wala mu am lu mu bëgg, na bàyyi ba ñuy gàmmu rek mu ñëw fexe am ca ndox ma. Lu ko gën ci saafara gisuma ko. Moo tax loolu tamit képp kuy gàmmu nga bàyyi ko xel, muy ndoxum guddi gàmmu, lu ko gën a yéeme te ëpp ko njariñ gisuma ko.
Sëñ Blaat, ndekete njëriñul gàmmu ñun xamuñu ko de.
Gàmmu Gàmmu sëñ bi, diggante gàmmu ak sëñ bi moom mu ne su ko waxtaan ci ay minutes ak njariñ. Maanaam dafa bëri ay njariñ. Loolu tax na kon daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahiin di ko dundale noonu ni ko sëriñ bi daa dundale. Nga xam ne tamit barab yi mu daa nekk yépp noonu la ko daa def. Fii ne ci mujj atam yi mujj yi njaareem daana fa gàmmu gàmm yu rëy yoo xam ne maanaam am na ci at yoo xam ne wax nañ ne sëñ Issa Diène ay paqueti seng la jënd, maanaam tisaare ko ci penc mi di ci def ay ñam ngir nit ñi di ñëw di jëfandiku.
Est-ce que
Maanaam ngir berndeel nit ñi. Loolu nag moo tax yii ma wax muy berndeel ruu gi ak jëmm, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii feeñ ci guddi googu la ñuy teral, la ñuy teral ñi nga xam ne ñoo koy màggal. Muy li yéeme yéeme loo xam ne njariñ yi bëri na lool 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 mënee su koo takk.
Bari na, kenn mënu koo Mënees koo takk.
Waaw.
Waaye itam am na fu am solo fu ma bëgg ñu ñëw fi. Mooy malgré njëriñ yi am na solo ak ni ko sëriñ bi doon defee, waaye ñu bàyyi waale xel yi nga xam ne doon na ko ci wattandikulu ngir ñu jéem koo wattandiku ci gàmmu gi, ci lu mel ne ab jaxasoog yooyu. Ndax dafa mel ni dafa ko junj sax, dafa wax ne tanzimuhu bis sunnati, bis sunnati.
Waaw.
Nañ ko màggal te teg ko ci sunna.
Waaw, sëñ Saaliw moo ñu jàngaloon nañu taxsimuhu bi sunnati. Bu daa woote gàmmu, nee na sunna mooy nga teg ko ci yoon wi diine santaane. Mooy nga màggal ko ci yoon ni ko Yàlla santaane. Kuy màggal mbir mooy nga fexe ba laabal sa xol, ba noppi yéene, ba noppi indi ay teggin, ba noppi moytub jaxasoo, ba noppi sol col ko gu yiw, moo xam góor wala jigéen. Loolu dafa wax ne soo ko defee noonu yaquuduna lil jannati. Maanaam loolu moom ku ko defee noonu, defeen wu sell woowu, mooy tàbbi àjjana ngay def, àjjana mooy sag pay. Kon loolu lu yéeme la. Moo tax kon képp kuy ñëw ci gàmmu gi di gàmmu si, moo xam da nga ànd ak sa njaboot, moo xam loo mën a def, na nga sàmmonte ak teggin yi nga xam ne mooy tax nga jot tiyaaba ji. Mooy bul def lenn lu bokkut ak gàmm, bul jaxasoo, bul sol lu yiwut, na nga fexe ba nekk ci dara. Maanaam environnement bii nga xam ne ci la ñuy dundee la gàmm, loolu nag moom feeñ na ci Touba fi ñuy gàmmoo ñun. Ndax loolu moom nit ñi ñoo la koy wax. Maanaam yëg-yëg bi nga xam ne ruu yi danañ koy am ci guddi gàmm fii ci Touba lu yéeme la.
Su sëñ Blaat, damay seetlu lool.
Waaw.
Ak gàmm yi weesu da ngay gis ay junni junni nit toog, waaye ñëpp dañ naan tekk. Ñëpp delloo seen bopp ci seen borom. Ñëpp da toog di def lu mel ne xalwatu ci seen jëmm. Ñi mën a jàng, ñi ngay jàng, ku ci mënta jàng sax yaa ngi yor sa kurus, waaye yaa ngi ànd ak teewlu jublu ci sa borom. Loolu muy yëg-yëg bu am solo.
Waaw, loolu moom dafa mel ne delloo njukkal koo xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci digganteem ak yonente bi la rek sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Ndax fi ne Touba fii penc mi, jàpp naa ne man ni nit ñi di génne guddi gàmm ak ni ñu amee jot ak ni ñu jëlee seen temps, ba noppi dañuy toog ba bët set, te gis ku ñàkk a nekk ci dara yombul.
Yombul.
Surtout jigéen ñi sax day mel na ñoo gën a fonk gàmm. Nga xam ne am na heure yoo xam ne daanaka doo mën a maîtriser nit ñi ngir mbooloo mu bari. Loolu nag da ko jar lool, ndax lii ma wax, ndax njariñ yu bari yi. Jàpp naa ne kon képp ku ciy ñëw war nga jikkowoo melokaan yooyu ba nga xam ne yi sëriñ bi di wax te di ko moytulu ci barab bi, nga am melokaan yu mel noonu ba tax sa ndab dara du ci rax. Maanaam nga am ndab lu sell loo xam ne da nga ko duy mu doon sab yóbbal ba mën laa jariñ ba gàmmu di dellusiwaat. Waaye tamit nga roy jikko yi. Ndax xam nga ne bi ma waxee nii sëriñ bi daa gàmmoo, ni mu ko daa dundale, bi daayira Moukhaddamatoul Khidma ak Rawdu Rayaahiin ñëwee tamit ñu gis ne yooyu yëpp boo ko dee xool barsan ak jës ba mooy ba mu xaddimaat, xam li ñuy wax day aaje nga xam tuuti ci arab. Moo tax xam nga ne at yi yëpp dañuy seet benn tomb boo xam ne dañ koy laytaayeele gàmm gi, muy seet ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn ñu jël ko ngir nit ki roy ko. Xam nga daaw ñuy waxtaanoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay asaabam, ay saxaabam. Nga xam ne ren jii tamit ñi ngi war a waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nim daa jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo wuute woon ak moom.
Loolu tamit ay xalaat, ñi mu wuute woon ay xalaat.
Ñi mu wuuteloon ay xalaat. Loolu tamit lu am solo la loo xam ne sëñ bi bind la boo xam ne nekk nañ ci jamonoom.
Boobu jamono da koo soxla moom.
Jamono da koo soxla. Ndax njiit loo xam ne jikko ji nga yor, ki la contre ak ki lay tagg ñoom nga ci yabale, maanaam faw jikko jooju nga leen jox. Si Maam Balla dafa wax léegi ne jikkoom ju rafet dugal nañu bëri ci lislaam.
Kon loolu tomb bu ama am solo la boo xam ne daayira bi, daayira Rawdu Rayaahiin bu koy def ak Muxaddamatul Xidma ngir bëgg tamit ñenn ñi tamit am benn bind bu ñu yóbbuloo.
Ay bind boo xam ne dañ koy jële ci jikko, ndax jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp mënees su ko waxtaane, waaye at mu jot faaw ñu jël ci benn boo xam ne mënees na ko yóbbaloo te bu jamono soxla lay doon.
Dañ koy déedéet. Waaw, ndax yooyu ñuy jikko loolu ñuy waxtaane, boo demee ci jës bu da nga ko ci fekk, da nga koy fekk ci mooy ba da nga koy fekk ci Muxaddimaat, da nga koy fekk tamit ci barsan bii nga xam ne histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nettali. Moo tax
Waaye ni nga ko waxee rek, ñoo loolu ñu dégg arab ñoo koy mën a xam, waaye nag faaw ñu wàcceel ko nit ñi nga xam ne nag seen dégg-dégg ci wàllu arab demeewut noona, bañ mën a jariñu ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
ñoo koy mën a xam. Waaw, loolu tamit dafa bokk ci li kon ñi roy gàmmu tamit loolu am na solo, ñu seet kenn koo xam ne dana seet ci jës bu doon te ay bayit yoo xam ne da ciy tàgge yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu firil ko nit ñi, wax ay jikkoom tamit am na solo, doon te benn baat nga ciy jël dana doon sab yóbbal sëñ Ablaye.
Loolu lu am solo la. Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa ne waxtu wi sax moo xat, waaye liñ bëggoon a développé sax ci fànn googu gën naa yaatu loolu. Ndax ni nga ko waxee, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaane gàmm xajul sax ci ay weer, ay bis, waxuma laa ay waxtu wala ay minute. Ndax ni ko sëñ Mame Balla waxe woon rek, mooy bis yëpp ni ko sëriñ bi jàppoon, mooy bis yëpp bisi gàmm la. Waaye sëñ Mame Balla, dégg nga sëñ Abdou Lahad ni mu leerale sëriñ bi ni mu daan gàmmoo, te nettali boobu nga xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu maam jooju sëñ Mor Xari Bousso, yàlla na ko yàlla yokk ngërëm ak yërmande. Dégg nga ni mu ko décrire, ni mu ko waxee, muy loo xamante ni tey bu daayira Rawdu Rayaahiin ak daayira Muxaddamatul Xidma àndee, sëriñ bi jox leen digal ñuy gàmmoo ci barab bu sell bii di jumaay Tuubaa, ñu dem gëstu ji ne ko sëriñ bi daan defee ca yéen ci gëstu bu wér ba di ko def, bëgg itam mu doon loo xam ne fu murit nekk ci Sénégal, ci àddina bi, war a roy defin waaw ni ko sëñ Blaat Bousso Thierno waxee, sëriñ bi lépp lu mu tànn ba def ko rek, loola mooy la gën. Loola mooy la gën. Kon bu ko daayira Rawdu Rayaahiin jëlee ak Muxaddamatul Xidma di ko def, jàpp naa ne kon loolu lu ñëpp war a bàyyi xel bu baax baax la, ba pare itam roy ko defe ko noonu.
Aw defin la, aw defin la. Jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci leer yu am solo yi mu indi, surtout ci naka la sëriñ bi doon gàmmoo, te mooy ni ñu war a gàmmoo itam nag. Ndax moom dafa yàgg gàmmu, te ni mu ko waxee léegi, maanaam dafa am tawféex li sëñ Muntaxa dañoo am tawféex ci sëñ ba, sëñ bi dafa am tawféex ci boroom, am tawféex ci yonent bi. Nee na ni ma mel ci yàlla ak mel ci yonent bi, nee na loolu ngëneel yàlla la, waaye du lu ñuy fàggu.
Est-ce que
Kaw nii xadiiman lin nabi wal kitaab fadlun min illaahi laysa iktisab.
Lay soog ci sàpp du lu ñuy fab.
Nee na ma ni ma mel ci yàlla mel ci yonent bi, nee na loolu ngëneel suñu bon, waaye du lu ñuy fàggu daal. Man da cee am tawféex ci ñoom. Alhamdulilah nag sëñ Ibrahima mën na cee sant bu yàlla bu baax nag, ndax mel na ni nit ñi ñi ngi gën a xam sëriñ bi.
alhamdulillah.
Ñoom ñi nga xam ne sama borom ñoom la def ñu ne ci barab bi te def ci yitte jiñ ci def biñ ci gën a am ne ci amee ndigal, mel na ni mi ngi tàmbalee yaatu. Diggante njàngum xasida meek ak gàmmu geeg ak fulku bi xeet yooyu moom mi ngi ko tàmbalee yaatu ci ay barab yu bare bari ci réew mi. Léegi bi dëkk yu ndaw sax da ngay gis ne maanaam noonu lañ koy taxawee, ndax nit ñi bëgg nañu baax, surtout sëriñ bi moom maanaam dafa maanaam suñu borom da ko defal tawféex ci am njàngaleem, dafa barkeel, maanaam xalimam daa barkeel, daa am barkeel, kayit man léppam daa barkeel, ay waxam barkeel, ak njabootam barkeel, ay barabam barkeel. Maanaam lu mu def lu ne wala lu mu bëgg a def lu ne waxtu jotee day mel day yomb ci nit ñi, yomb goo xam ne day jéggi dayoo. Fi ne boo xoolee nouvelle technologie ba jumtukaay bi da ngay def moom lañ ko defaroon. Da nga naan lii indi xanaa si maanaam lañ ko defaroon. Dama leen wax ne sëñ bi bu fi nekkoon da ngeen ne tey jii télévision bi gën a mag ci àdduna bi dana ko am, dana am jumtukaay xarala yi, dana ci am yu mag yu sophistiqué yoo xam ne ni mu meloon ci alxuraan, ni mu bëgg alxuraan di jolle, ni mu bëgg tur yàlla di yëkkati ko ca kaw. Wóor na man bu fi nekkoon tey jii la muy njëkk a def moom mooy samp jumtukaay boo xam ne day tiim àdduna bépp, satellite bu tiim àdduna bi di jàllale téeb suñu borom bi.
Sekkuwul.
Kon wet googu moom mën nañ cee dal xel te gën cee soññe, gën cee ñaaxe ci ndax mag ñi boo xoolee mag ñi am na dañ ndax ñi gàmmoog ñi raas déem, xam nga loolu baat bu yàgg la. Mag ñi noonu lañ ko tudde woon, maanaam ñi raas déem mooy ñi nga xam ne ñu ngi gàmm waaye dañuy gàmmoo du nañ war a gàmmoo rek.
Waaw, ndax it nag loolu nag luñ seetlu woon la nag, ndax nii sëñ Blaat waxee ne sëñ bi ni la jàngalee gàmmu ba tax muy tasaaroo léegi, ku xool gàmmu yu njëkk it wax dëgg yàlla daana xaw a doy waar daal, ras dem amoon na ci.
Waaw, ñoom mag ñi waaw. Te suñu mag ñi itam xam nga dañoo amoon yërmande te xam am méthodologie. Parce que l'islam bi mu fi ñëw tadrijeen la fi ñëwee, maanaam yu bëree bëri. Surtout charia xam ngeen tamit nekk na fi lu yàgg di woote ci ngëm yàlla, waaye santut nit ñi yu bëri. Terewu leen yenn itam.
Sàngara mi ci gën a garaaw bi mu koy tere fi mu ne tere na ko ñetti étape. Ñetti étape yoo xam ne da koy tere. Maanaam lépp maanaam mag ñi tam noonu la ñu doxee daal. Da nga gis fii léeg-léeg nga gis fi ci sunu barab yi wala ci suñu bërëb yi ay pratiques yoo xam nit ñi dañ koy def, daanaka du dëppoo sax ñu war def dëgg-dëgg. Waaye boo leen waxee dañ ne def nañ kanam sëñ diw wala def nañ kanam maam diw te waxu ca dara. Te fekk na maam diw moom boobu maanaam jamono jañ toll woon Waaw, contexte boobu moom moo laajutoon.
étape boobu la.
Waaw, ndax ñoom liñ daa bëgg bu ñu àllaa ko bari nga ñëw julli seen ginnaaw. Waaye booy julli di geestoo yooyu seen yoon ci. L'essentiel comme yaa ngi julli rek.
Inna salaat tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, dañ dem ba bàyyi yooyu.
Waaw, ñoom foofu lañ doon maanaam maqaasid yi.
Maqaasid yi, waaw.
Waaw, maqaasidu sharia ñoom yooyu lañ doon tànn rek. Parce que fi nit ñi toll ci tolluwaay seen xalaat, boo demee sëñ bi mi ngi ko wax ci Minan di wax ne sëriñ moom ku Musaa ñëw ci moom li muy njëkk a def yow mooy bu la xiiree ci farata yi ba nga kii rek la muy def muy dindi ak taayal ci da liggéey loolu liggéey doole. Ndax booba nee na nit ñi tayel geeg riir gi maanaam seen allo sorewut noonu. Moo taxoon yu baree bari ñoom ñu doon ci def tasaahul. Xamoon nañ ni boo gisee ñi leen bëgg a jam sax dañ leen di jam ci bëgg a jam ci yooyu, te fekk na ñoom la tax ñu doon def tasaahul ci yooyu mooy contexte ya la woon. Boobu nit ñi ay dañuy doog a bees ci yëf yi, am na ci ñoo xam ne boo ci bëggee dox ak ñoom ndax diine dafa diis.
Dañuy yokkat wala ñu bàyyi wala ñu
Nee na inna haada diina matinun fa awxilu fiihi bi rifq. Nee na diine ji bu doonu buum ak bar la, buum bu dëgër dëgër, bu ngeen ciy tënk na ngeen yolomal tënk bi. Am na noo ciy tënkee boo tudd doo dox wala di nga xëy xëy waaw bëggutoon waaw. Loolu moo indi woon yooyu. Waaye nag comme fi jamono toll léegi nit ñaa ngi ci commencé yeewu, wax dëgg Yàlla jumtukaay yi mate na ko. Bërëb yi ñu ber soxna yi fee, ber góor yi fee, loolu yomb na léegi. Bernde yi yañ ci war a jëf yëpp mën nañ ko jëfandikoo anam goo xam ne léegi bernde yi moom bu njëkk bu ñu daa jëf bernde yi bu ñu ko daa def daanaka fañ ko doon defee boo noppee, waaye léegi mën nañ ko jëfandikoo ci noo xam ne anam yëpp daal mën na. Liñ soxla ci bernde dañ ko am, waaye daañ ci soxla ci yar ak teggin ak ci yiw ak ci luñ soxla rek mën na cee. Waaye li ci ëpp solo daal mooy nañu xam ni ak jaamu Yàlla, gàmmu jaamu Yàlla la, dañ ca yaakaar tuyaa bi ëllëg ak njariñi tey nag yu baree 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 bari, njariñ àllaxira. Te ci jamono soxla na ko lool fi mu ne, jamono lëndëm na, jaxasoo na, bari na ay yëf. Nun ñi nga xam ne nag leer googu wàcce ci borom bi di leeral kaw suuf ci suñu borom dañoo def tawfiq nu bokk ci, nañu jàpp ni ay roy laa ñu war a doon fu ne ci lépp. Ku di jullit ku nekk rek roy waay nga war a doon ci lépp, ci fépp. Su ko defee buñ ko yóbbaloo nag day tax bu bis bi ñëwee ak fu waay man de di ko taxawee rek nga mën koo taxawee ci na mu gën a rafet, na mu gën a mate. Ndax foo koy defee rek na nga xam ni ay téléphone nga fa, gone yaa ngay filmer di tasaare. Surtout ça ñu bàyyi ko xel lool lool lool. Ndax léegi fu waay man di ne di gàmm, nga ne ci biirum néeg, nga ne ci mbedd, foo teew ngir nangam tax la faa teew, ay jumtukaay fi mën nañ koo jël tasaare ko ci àdduna bépp. Ni lii de bis sàngam lañ ko jëlee woon ci barab sàngam. Yëpp nit ñi mën nañ ko seet léegi daal. Maanaam Yàlla dafa xereñ, dafa xereñ. Bi nga xamee ne dem na ba jikko yu yàqu yeeg yu baree bari ñëw, daa indi ay jumtukaay yoo xam ne mën naa saafara loolu. Yooyu yëpp na ko nit ñi bàyyi xel ci bis yooyu, man surtout ci man ndaje yooyu. Di ñaan su borom egg nañu jàmm.
Lu am solo, lu am solo. Waa kay Sëriñ Blaat, dégg nga sëñ Mame Balla junj na ko sax ci biir wax ji, muy nag lu mel ne séddale ñam yeeg yooyu nga xam ne lu ñu fonk ci gàmmu gi la. Sëriñ bi wax na ko fa man taamana yaa tudd nga ko sànq. Léegi nag ci séddale nu ñam yooyu tam am na lu ci daayira Muxaddamatul Xidma prévoir ci ay minutes yu gàtt, ñi nga xam ne dañ fi indi ay xéewal ci jumaa ji, loolu tam am na ay directive ay yu ñu leen war a jox.
Jërëjëf. Waa xam nga lu aju ci wàllu mbooloo mi daje fii moom ak raj-rajloo bi du ñàkk ñu teg ay méthode organisation yoo xam ne yu leer lay doon. Te loolu ku xam daayira Muxaddamatul Xidma it xam ne loolu tamit am na ci ak xereñteef gu mat sëkk. Loolu dafay tàmbali ci ba ni ñuy dundale guddi gi, nga xam ne dafay da mën naa ci occasionné waale leer laale programme bi. Nga xam ne dafay ñëw ba ci wàllu njàng mi, ni ma waxee 12 kaamil noonu tamit lay àndee ak ay diiwaan. Kon am na commission boo xam ne lii seen liggéey mooy séddale ay jukki, ndax dañuy jàng diiwaanul quraaniya, diiwaanu salawaat, diiwaanul amdah ak muxaddimatul xidma. Nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi da ciy tagg yonente bi di julli ci moom ay façon julli yu kenn xamul, kenn mënut a tagg. Yooyu am na kuréel yoo xam ne lii seen liggéey mooy di ko séddale. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi fi daal mën ngaa bañ a toog loxoy nen. Ñooñu tamit commission organisation dana dagg ay yoon yu ñuy jaar yoo xam ne ñiy séddale ci jigéen ñi danañ fay mën a jaar, ñiy séddale ci góor ñi danañ fay mën a jaar. Kon loolu mooy seen liggéey.
Su ko defee nga xam ne tamit fii barab bi ñuy jàngee, muy ñetti kuréel yi fi ñu nekk ak barsan bi fi ñu nekk, mu doon foo xam ne tamit danañ leen mën a may benn espace ñu mën a toog, nga xam ne di dëbbe mbooloo mi ci seen ginnaaw di mën a aw aktarillahuma yi, mu doon taar boo xam ne bu yéeme lay doon, comme ni ñu koy faral di gis. Loolu tamit ñu ngi ciy soññ ñëpp ngir ñu bañ a xëccoo ak ñi nga xam ne ñooy nos jataay bi. Benn la ci. Boo ñëwee tamit ci wàllu ñam yi nga xam ne li ci sëriñ bi wax ci ngëneel tax na it bokk jullit ak bokk taalibe yi ñam yu ne la ñuy togg di ko indi ci penc mi. Loolu tamit wut nañ kuréel boo xam ne lii seen liggéey mooy séddale ay ñam. Nga xam ne ñooñu tamit boo ñëwee indi fii lu ñuy jëfandikoo, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan, moo xam lu tàng wala lu sedd.
Bi sukkarin aw laxami.
Waaw, bi sukkarin aw laxami. Waaw, moo xam yëf yi yu mën a doon daal moom ci yi nga xam ne mbokki ndaw ku ndaa yi danañ ci xër. Soo ñëwee boo ko tegee ci loxo yi daayira Muxaddamatul Xidma danañ la ko séddaleel. Walis nga di ko séddaleel sa bopp, café yi di tuuru ci karo bi, nit ñi di ci jaar muy taqal seen yére wala Ba far jëlee ci lor, ndax xam nga loolu àq lay doon.
nga bëggoon tiyaaba ba far jëlee ci lor.
Tey si boo tuurooy café wala nga tuur ñam woo xam ne tey nit ki mën naa sol lu yéreem yu baax ñëw di gàmmu si tarxiis ay yéreem taq ci ko, boo da nga koy ameel àq. Te wut nañ ay ndaw yoo xam ne boo leen ko joxee mën naa dem ci nit ñi te loolu du ci am. Kon loolu it ñu ngi ciy bàyyi walla xel jumtuwaay yi, ñam yooyu bi ñu indee ñu jox ko kuréelu Muxaddamatul Xidma ñu séddale ko. Ni ngi noonu tamit ci wàllu xat-xatloo bi, maanaam bunt yi ñu bañ a xëccoo. Kenn ku nekk mën ngaa dugg ci jumaa ji toog te bañ a buuxante. Maanaam tey bu ñuy dugg mën nañoo def ay sàppe rang dugg ndànk. Soo gisee bunt bi buy xat mooy ñàkk mayante gi lay doon. Foofu it am nay ay ndaw yi ñu teg ci bunt yëpp nga xam ne jigéen ñooy orienté nit ñi, jigéen ñi fii la ñuy war a jaar, góor ñi fii la ñuy war a jaar, am na ñoo xam ne fii la ñuy toog, am ñooñu tamit ñuy labirante ak ñoom ngir xam ne guddi gi tamit dafa doon guddi goo xam ne ñëpp seen xol dafa war a set ci labirante ngir jaar ci organisation.
ñooy orienté Ni nga ko waxee woon léegi, kenn du warta fexe sàggan ba ndabam di taq.
Déet déet déet, ba ndabam di taq. Loolu ko tamit ñu bàyyi ko xel. Beneen anam bi tamit mooy taskatu xibaar yi ak ñi nga xam ne ñoo ci aju. Ñooñu tamit daayira bi xam nga naka jekk cellule communication dana fi nekk. Soo bëggee ñëw xam programme bi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo tey, soo dékkee sa micro sëñ Ablaye dana la ko mën a tënkal, leeral la programme bi nu mu demee ak lii xew lépp nga xam ko. Moo gën nga ñëw di defal reportage sa bopp la ngay laaj koo xam ne amu ci xam-xam. Kon loolu it am na ndaw yi fi nekk ngir loolu. Am na borom xam-xam yi fi nekk tamit yoo xam ne soo bëggee xam soloy gàmm ak ñu fàttali la di ko sëriñ bi daa dundale ak niñ koy defee fii, ñu mën la koo leeral. Loolu it lu am solo la. Kon ñi nga xam ne dañuy yor ay jumtuwaay yu mel noonu, ñu moytu di film jaxasoo góor ak jigéen wala ñuy nekk di sinap seen bopp, maanaam ñëwee fii ngir toilette wala nga ñëw fii ngir war a jariñu, yor sab téléphone ba tax li nga war a am ci tiyaaba téléphone bi xaj la ko. Loolu tamit ñu ngi ciy labiré bokk yi. Kon sëñ Ablaye, bala ñoo jeexal ñu fàttali programme gàmmu. Xam naa li la dese ci minute bëriwul. Programme bi maanaa incha allahu rabbi suñ jullee gee ba noppi rek muy 21 heures danañu tàmbali njàng mi, muy benn kii njëkk a tàmbali ubbi njàngum xasida bi, njàngum alxuraan moo koy ubbi, muy ginnaaw gee, muy fukk kaamil ak ñaar yi kuréel bii séddale dañ taxaw. Waaye sëñ Seex Gay Mayib mooy tàmbali 21 heures njàngum xasida moo xam ne daf koy tàmbali. Su noppee kuréelu Muxaddamatul Xidma tuut tànk yi jël ba 22h30 ñu jox sëñ Bolle Mbay mu jàng ba 23h pile nag waxtaan wi ci lay tàmbali. Une heure benn waxtu lañ ko jagleel. Ren ni ma ko junjee léegi, thème bi tomb bi ñuy waxtaane mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la daa jëflanteeg ak ñi nga xam ne dañuy wuute woon ak moom, maanaam ñi nga xam ne daal ànduñu woon ak moom, moom daa jëflanteeg ñoom. Ki koy def mooy sëñ Murtada Sylla abo Marème, sëñ Abo Talha moo koy taqdibal, muy waxtaan wu am solo. Bu ñu demee nag ba minuit zéro nag ci la ñu tàmbali nag njàngum barsan bi ak lii ma doon nettali léegi. Bu defee gàmmu gi dëgg nag tàmbali. Ci biir foofu nag barsan bi ki koy jiite xam ngeen ne mooy sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo jiite daayira Rawdu Rayaahin, ak sëriñ Afiya Buso imam mi nga xam ne mooy président daayira Muxaddamatul Xidma, waaye ak sëriñ Abibullahi Jatara. Ñoom ñett ñooy jiite barsan bi. Su ko defee ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo koy seq ak ñoom di kuréel daayira Muxaddamatul Xidma muy jës bu ak muwaay bu ak Muxaddimaat, ànd ak ñoom gàmmu gi. Noonu lay defee incha allah ba bët set.
Sëriñ bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xam nga ne at yi yëpp wax dëgg Yàlla moo daa ñëw ci waxtu woowu nag fajar jotee, daal di ñaanal mbooloo mi. Loolu tamit su amul ngant Ñu ngi koy séntu, dana ko defee nam ko daa defee incha allah.
Ñu ngi koy séentu.
Kon Yàlla ñu Yàlla def ñu àgg ca ak jàmm te dundal ko nañ ko daa defee te suñu borom nangul ñu te ñu dara ci jëf ji bañ a dara bañ cee yàqu bi barakatu Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, jërëjëf sëriñ Mame Balla Mbacké Makhtar. Yaakaar naa mbokk yi doon seetaan tey jotaay bi gën nañoo jëriñu nag ci gàmmu nag lu ëpp solo liñ ci daan jëriñoo. Laytaay bi ñu sëñ Mame Balla defal ci lan mooy gàmmu ak solo si mu am ak ni ko sëriñ bi fonke woon, nga ñëwal ci ni ko sëriñ bi daan dundale ci lu leer naññ loo xam ne ak lañ ca mën a jële ci ay njariñ, ak programme bi nga xamante ni moom la daayiratu Rawdu Rayaahin ak Muxaddamatul Xidma tëral fas yéene koo gàmmoo fii ci jumaay Tuuba. Yaakaar naa ne bu ci cat dugut gàmm gu mucc ayib lay doon goo xam ne mën nañ cee jëlee ay bind yu am solo, waaye mën nañ cee jëlee ay njariñ yu yoo xam ne du dakk du jeex ba faw. Kon nag ñu ngi soññ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñëw yëpp ñu sàmmonte ak ndigal yi nga xamante ni moom la daayira Muxaddamatul Xidma teg ngir ñu war koo gàmmoo ci jumaa ji. Waaye itam ñu bëgg itam fépp fu ab murit nekk ci àddina bi mu roy defin waaw ngir ne mooy defin wi gën, ndax li sëriñ bi tànn mooy li gën. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw sëñ Mame Balla.
Li ma ci doon bëgg a doon mooy lu ci waay defal na ko def pas-pas. Ndax innamal a'maalu binniyaati.
Macha Allah.
Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Maanaam kuy jóge sa kër ku ne jàpp ne da nga jaamu si Yàlla. Sëriñ bi daana def loo ko defal mën loo ci fas.
Loo ci fas.
Waaw, kon pas-pas rek ci la ñuy rawante. Waaw.
Innamal a'maalu binniyaat muy lu am solo.
Ñu yeesal pas-pas yi bu baax a baax daal bu ñuy ñëw nañu yeesal pas-pas yi.
Macha Allah.
Loolu am na solo. Kon dégg ngeen ko ni mu ko waxee, nañu yeesal pas-pas yi te lu ñuy def rek ñu ay am ci yéene ju sell incha allah. Kon mbokk yi ñu doon
waaw mënoon sant ay bokk yoo xam ne tamit sëñ Ablaye
waaw ci kàddu yu gàtt.
Ci kàddu yu gàtt tàggoo naa ba noppi sax, waaye bokk yoo xam ne tamit bëri nañ dañuy jàpp ngir lu dundal baas bi. Xam nga ci bis bi tamit dafa am mbokk moo xam ne sunu mbokk sëñ Basiru Xaadim Awa Ba ak benn xaritam boo xam ne sëriñ Moustapha Sow. Jaadu na it bu ñu toogee ci jataay yu mel nii ñu tudd leen, seeral leen seen jëf. Xam nga dañoo nekk ci waxtu nawet. Te xam nga ne gàmm gi xajul ci biir jumaa ji, penc bi rek la xaj. Gis nga baas bii nga xam ne ñu ngi ko fi def, wax dëgg Yàlla bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi wut ay moyens ak Rawdu Rayaahiin yuñ defe baas boo xam ne danañ ci mën a gàmm, te bu tawee wala mu ngelaw dara du ci sikk. Xam nga ne ñii fii gàmm si yëpp sax kenn mënu leen a wutal lu leen aar ci loolu, waaye nag fi nga xam ne mooy xol bi moom gàmm gi di wëy. Daaw def nañ ko, ren jii tamit incha allah indi baas bu
Su ma fàttalikoo daaw. Daaw baas bi noonu la ko Serigne Bassirou Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar ci taxawaayam ak jàppam ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, yëmalewu ko ci lii rek. Lépp lu mu xam ne soxla si jumaa jee rek def na ko yitteem. Loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Waaye gis nga daaw bi mu yëgee ne Moukhaddamatoul Khidma mi ngi dox jéego yi, la daal di contacter mbokkam moomu ngir mu taxaw ci. Waaye gis nga taw bu bari bi mu taw daaw, te taxut gàmmu gi arrêté, lépp doon na continuer. Kon nag loolu itam ku ko def jar na
day am solo, ndax day dugg ci fa kullu man anfaqa fi.
Anfaqa fi.
Waaw, moo tax it ñooñu tamit ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu mel noonu. Ak bokk yi yëpp, muy kilifa yi diine yi, rawatina sëñ Amsatu mu Sëriñ Souhaïbou, ak bokk yi nga xam ne daal bu gàmm gi ñëwee danañ ci dugal seen alal def ci loolu.
génn seen alal dugal
Nag ki ci jiitu nag mooy ki jiite liggéey bi, ki nga xam ne moom mooy jëwri ni ki ñu liggéeyal muy Cheikh Xam nga ne loxoom ak jëfam ci melokaan yëpp mooy jiitu ci gàmm gi.
Mouhamadou Mountakha.
Kon moom it Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko bi barakati Xaadimu Rasuul. Ci Ablaye daal loolu laa ci bëggoon.
Amiin amiin. Kon ñooñu itam ñu jara sant la, ñu jara itam jaajëfal lañ. Sëriñ Bara Gueye itam duñ ko fàtte, moom itam kuy taxaw ci gàmmu gi la. Bara Gueye moom itam ku ci jàmbaare la. Waaw, Alaaji Souley Diagne itam moom itam ku ci jàmbaare la. Ak ñeneen mbokk ñi fi indi ay ñam ñëpp mënuñ leen a lim, waaye bu ñu tuddee ñi rek danañ yóbbaale ñu ciy des. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Di leen gërëm, di ñaan jëf jooju ñuy jëf ci gàmmu gi te Serigne Touba rek tax, yàlla na leen ko Serigne Touba nangul, fay leen ci lu kawe seen njort. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, loolu mooy jotaay bi nga xamante ni andiloon nañ leen ko ngir waajale ko bis bi ñu dëgmal, muy bis bi ñuy fàttaliku ganek àddina ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay bi ñu ko doon amale fii ci jumaay Touba, àndoon ci ak daairatu Rawdu Rayaahiin, ñu yebaloon fii suñu mbokk Serigne Mame Balla Mbacké Mokhtar, di borom xam-xam bu mag. Dégg ngeen li mu leeral ci am solo gàmmu, waaye itam séq ko itam ak daayira Muxaddamatul Xidma, ñu yebaloon fi Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bu daayira Muxaddamatul Xidma. Dégg ngeen li mu leeral ci sëriñ bi ni mu daan gàmmoo ak li nga xamante ni moom lañ ci mën a jànge ci ay bind, ak programme bi nga xam ne moom lañ tëral ngir fas yéene ko defee fii ci jumaay Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool ci wér. Kon ñi ngi leen di tàggu foofu, di yëkkati jotaay bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala àggalañ ci bis bi ak jàmm, te lépp luñ ci def ci gàmmu gi ànd ak yéen a ju sell, suñu borom fay ñu ko ci barkeb borom guddi gi ak barkeb ki koy liggéeyal. Kon jóge nañ ci màggal gi jëm ci gàmmu gi, minal xaddimi ilal maxdoomi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.